Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alqaili fi lxadisi alqudsi: inna buyuti fi ardi almasajid wa inna zuwaaraha fi ummaaruha, fa tuuba li abdin tatahuru fi baytihi summa zaarani fi bayti, fa xaqu ala almazuri an yukrima zairahu. Wa qaala: wa anna almasajida lillahi fala tad'u maa allahi ahada. Wa sallallahu wa sallama ala nabi almustafa alladi xassa almuslimina ala ityaani almasajidi mubakkiran wa qaala: man raaxa fi saacati alula fa kaannama qarraba badana, wa man raaxa fi saacati alsaaniyati fa kaannama qarraba baqara, wa man raaxa fi saacati alsaalisati fa kaannama qarraba kabshan aqran, wa man raaxa fi saacati alraabiati fa kaannama qarraba dajaaja, wa man raaxa fi saacati alxaamisati fa kaannama qarraba bayda. Xadiisun sharif. Wa qaala: man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fa in lam yastati fa bi lisaanihi, fa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dalika ad'afu al iman. Wa ala alihi wa sahabatihi wa xadimihi alqaa'il: ij'al buyutiya masajida tazid taqarrubi laka wa jannibnil marid wa ummatihi wa sallama tasliman. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alayhi salaatu wasalaam nee na: bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariba, fa tuuba lil xurabaa'i. Alayhi salaatu wasalaam nee na lislaam ji ci tumuranke la tàmbali, waaye bu demee bay terminé it ci tumuranke lay terminé. Noo ngi ci néeg bu mag di barab bu tedd, xam ne Yàlla nee na kaw suuf moom rekk la fi am, muy jàkka. Tey mawduu bi ñu indi mooy al masjid wa dawruhu fil mujtama, jàkka ak ban rôle lay suyee ci société bi. L'islam ñetti jàkka la gën a fonk, muy al masjidul haram, al masjidul aqsa ak al masjidul nabawi. Masjidul haram moom la Yàlla jagleel mu xam xorom, mooy al masjidul haram moo am xorom joo xam ne wa man daxalahu kaana amina. Masjidul nabawi mooy jàkka yi alayhi salaatu wasalaam, nga xam ne moom la Yàlla jox darajaay alayhi salaatu wasalaam tëdd fa. Waaye al masjidu al aqsa mooy jàkka ji nga xam ne mboolem yenentu yi moo doon seen xibla. Ba tax alayhi salaatu wasalaam nee na: laa tushaddu ar rihaalu illa ila thalathati masajid, al masjidul haram wal masjidul aqsa wa masjidi hada. Nee na ñetti jàkka dong jara takk laxasaay wala dugg oto wala yéeg avion ngir yokkee si fa sa tiyaaba. Bu njëkk mooy al masjidul haram, muy Kaaba ga. Bu ñaareel ba mooy al masjidul aqsa, bu ñetteel ba mooy jàkkam ji, mooy al masjidul nabawi. Ba tax na Cheikh Moussa Ka mu ngi ko doon way di ko leeral, nee na ku julli jàkkay bayti lil muqaddasi 5000 julli lay am delsi. Loolu la fawqaa yoolu jàkkay duniya lu dul Madina ak Màkka yooyaay mbër ya. Ku julli nag fil masjidin nabawi, mooy ku julli fil madinatil munawwara ñu ful saraka ya ba doo dem sawara. 50,000 la ñu koy ful booba, moo du 50,000 mooy yool ba. Ku julli nag fil makkatal mukarrama fil masjidil xaraami am nga karama. Xadis ba nee mboolem lu waay def foofa nii la ñu koy fulee di fay ba foofa. Kon moo tax rak benn tusubaar boo julli ci al masjidul aqsa, yëgal ne 50,000 tusubaar lañ la koy fay. Loolu ay at yu baree bari la. Boo jullee ci masjidu nabawi 5000 lañ lay defal ci masjidul aqsa. Bu dee masjidu nabawi ñu defal la 50,000, mooy 50,000. Boo jullee nag ci masjidul xaram nag, tabaarakallaahu, ñu fulal la ko ba macha allah. Kon ñetti jàkka yi ñoo gën. Li tax nag bu ñu waxee loolu, suñu xel day dem ci al masjidul aqsa, nga xam ne jamono ji ay noon ña ngi fay attaqué, di rey jullit ña, di rey xale ya, di rey mag ña. Nga xam ne ñi koy def nii dañoo topp seen tànki maam ya. Alayhi salaatu wasalaam ba muy rañaan Dafa bàyyi ko Makka dem al baytul muqaddas. Ba mu fa demee, wala boog ba mu li njëkk sax, ba mu bàyyi ko Makka dem baytul muqaddas, Yàlla doon ko fa darajaal ngir mu dajeek mboolem yonent yi ak ñoom ñu def li ñuy wax prestation de serment, cër ya leen Yàlla joxoon ñu jébbal ko alayhi salaatu salaam ngir wan ko ne ko léegi mboolem lu ñu yilifoon yaa ko yilif. Ndax sunu borom mënoon naa jëlee alayhi salaatu salaam ci këram mu dem ci mag, mu dem ci Kaaba ga, mu yéeg ila sidratul muntaha. Waaye jëlee gi mu ko jëlee Makka mu ñëw ba baytul muqaddas ñëwul par hasard, ndax du ne baytul muqaddas moo am aéroport bu jëm asamaan, déedéet. Fépp fu mu mënoon a nekk rek Yàlla mën na ko faa yóbbu. Waaye jëlee gi mu ko jëlee Makka yóbbu ko baytul muqaddas daf koo wan ne ko léegi lépp a ngi ci sa loxo, yaa yilif kaw asamaan, yaa yilif kaw suuf. Waaye jullit ñi it, li ma wax léegi ci gannaaw ne baytul muqaddas moo doon xiblaay mboolem jullit ñi, moo doon xiblaay mboolem yonent yi. Waaye jullit ñi it moo doon seen xibla, ndax alayhi salaatu salaam bi ko Yàlla rañaane ci fukkeelu at ci nubuwa gi, nga xam ne ba mu amee 40 at Yàlla yónni ko bisub altine, wulida fil isnayni hajara daxal fataha nubbi rafaala xajra raxal Ahmadou Cissé. Ba mu ko yónnee ci 40 at, muy woote 10 at yoo xam ne message bi benn la, mooy Yàlla Yàlla. Yàlla rañaane ko mu dem, mu jox ko julli, mu ñëw. 3 at yi mu defaat Màkk yépp baytul muqaddas da doon jublu. Bam gàddaayee dem Madina, am na fa 16 mois yoo xam ne baytul muqaddas day julli. Kon baytul muqaddas jullit ñi dañ cee am cër boo xam ne lu fa xew war a interpeller jullit ñi. Waaye ba loolu amee, alayhi salaatu wasalaam di fa julli ba benn bis nag la ne Yàlla fii ma nekk muy Madinatu Munawwara, nga xam ne ba mu gàddaayee dem fa mu ngi fa fekk maami gaay yi nekk baytul muqaddas di fitnaal jullit ñi. Fekkoon na fa lu mat 20 giir ña ca gënoon a fës nag bokkoon ci Banu Nadir ak Banu Quraysata, nga xam ne ñoom ñu ngi sëtoo ci Kaahin, ñu leen di wax alkaahinuuna, nga xam ne Kaahin mooy seen maam, Kaahin di doomi Haruna, Haruna ibn Imran, ak lu mel ni Banu Qaynuqa, nga xam ne ñoom ñu ngi sëtoo ci Yusuf alayhi salaam. Ñooñu bokk nañ ci ñuy gën a fës. Waaye ñu bañ lu baax lool, nga xam ne ñoom dañoo rëy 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 ban jàpp nañ ne ñoom luñ nekk liñ nekk ku ci nekkul baaxul. Alayhi salaatu salaam ñëw fa ñu koy xeex, yaa alayhi salaatu salaam ne Yàlla ñii neexu ñoo bokkal ndabal teraanga, damaa bëgg nga wattal ma beneen xibla bu bokkut ak ñoom xibla ñuy julli. Ndax dañ ne alayhi salaatu salaam yow kay boo ñu bàyyi ak suñu diina ji teg ñoo bàyyi ak suñu xibla, bàyyi ak suñu lépp rek. Alayhi salaatu salaam di ñaan Yàlla taxaw sa jàkka ja ba yàgg Yàlla yónni Jibril mu ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaa'i, léegi nag fala nuwalliyannaka qiblatan tardiha fa walli wajhaka shatral masjidil haram, neel jullit ñi fu ñu mën a nekk fa wallu wujuhakum shatrahu. Nga xam ne alayhi salaatu salaam booba la Yàlla soog a wëlbati xibla ba muy jublu Màkk. Nga xam ne ku dul Ibrahima alayhi salaam baytul muqaddas moo doon sa xibla. Waaye baytul muqaddas boobu nag bu ñu xoolee qadiya bi fa am léegi daanaka dul dara lu dul ak tooñaange rek, ndax day barab bu sell boo xam ne ak leer fu ko Yàlla samp rek ay gunóor ak yooyu danañ fa ñëw di mbëkkante. Moo waral ña fa nekk ñëpp di coow dañ leen jàppee ay gunóor rek, jàppee ne baytul muqaddas mooy làmp ba. Ndax barab bu sell la, Yàlla bam ñuy nettalil rañaan gi wax nañu ko subhaanallazi asra bi abdi laylan min al masjid al harami ila al masjid al aqsa, lu mu ci teg alladi barakna hawlahu. Bam ñu koy nettali ci yonent Yàlla Ibrahima it daf ne wan najjaynaahu wa lootan ila al ard allati barakna fiha. Ba mu koy nettali ci yonent Yàlla Moussa daf ne wa awrasna al qawma alladina kaanu yustad'afuna mashariqa al ardi wa magharibaha allati barakna fiha. Kon mi barab bu sell. Waaye alayhi salaatu wasalaam bam fa nekkee tabaarakallaahu benn bis dafa toog ba mu yàgg mu ne jullit ñi, booba Sham lañ ko doon wax, Palestine, mu ne leen Sham gee day bis dana ñëw jullit ñi yilif ko. Booba naqadi woon naa gëm, ndax booba yow li la wër dong mën a ko gañe, sàkkaay di génn biti réew bay gañe monde arabe. Waaye Yàlla di dox, Yàlla dogal maanaam jamono di dox ba Seydina Omar ñi mu àndoon ci saxaaba yi ñu ngi xeex ba dem nangu Sham. Nga xam ne histoire bi jiitu na loolu, waaye ci tënk, ndax histoire bi dafa gudd, ndax bu ñu xoolee banu Israël ñoom la fa yóbbu ñii, la fa yóbbu seen maam mooy Seydina Ibrahima alayhi salaam, moom rek moo àndoon ak Hajara dugg Palestine muy Sham gee. Moo tax fi ne Palestine saa su ne ñoom banu Israël, waa Israël dañuy jàpp ne foofu seen suufu maam la, fekk déedéet, ka ko sos Kanaan la dëkkoon, muy ab arab bu set wecc. Moo tax sax même booy dégg ci histoire dañuy wax ne arab yi ak Israël la ñuy wax, ndax foofu ñoo ko sos ak arab la, Israël amuñ fa benn cër. Boo xoolee ñoom dañoo tasaaroo woon ci àdduna bi, ñoom Israël amuñu fenn foo xam ne mooy seen base. Bu ñu toogee ba jëmmi jamono ñoo xam ne ñoom ñii comme bëri nañ léegi te war nañoo jéem a wut fu ñu nekk, Ñuy xalaat fu ne ba ci Afrique gi bëggoon nañ fay ñëw, waaye dañuy nit ñoo xam ne dañuy niti fitna, maanaam fu ñu nekk rek jàmm dafa am. Moo tax Hitler sànni woon ñetti baatam yooyu, moo xam ne ñett defuñ dara ci àdduna. Hitler président Allemagne mu ne ab handicapé, xam naa waxam ne sax dana mat a seetlu, ndax nee na handicapé moom comme ma mënu dara lu day consommer rek, defu dara ci àdduna, ñu fay war a jëlee. Mu ne ab yahud amul njëriñ ci àdduna, fu mu nekk yàq la fay nekkee, moom it war nañ ko fay jëlee. Waaye ba mu ca tegaat nag ba xorom la, nee na ab africain comme moom consommé rek la man, mënta fabriquer dara, moom it dañ ko war a jëlee ci àdduna. Waaye yahud yi rek ñoo fi mat a jëlee, tabarakallahu. Waaye ba alayhi salaatu salaam waxee loolu, jamono dox ba Seydina Omar nekk xalifatul muminina, saxaaba yi di xeex ba dem Sham, xeex fa ba gañe ko. Waaye Safronius mi nga xam ne moo doon njiital làbbe yi foofa, daf ne woon saxaaba yi du ma teg caabi baytul muqaddas ci benn loxo bu dul amirul muminina moo ñëw. Seydina Omar bàyyee ko Madina ñëw Sham, ba ñëwee ñu waxtaan li ñu tuddee al ahdul omar yi. Waaye Seydina Omar xamoon xam ngim xamoon Israël, xam ne ay nit ñu bon lañ yoo xam ne woor lañ man ak tappale ak lu ñu la wax duñ ko def. Mu ne leen mayuma kenn kenn mu dëgg fi tànkam wala mu naan ma dallu feek ma lëggee feek ma gestandikoog ma toog, déedéet, moom kay jaar jàll rek. Ba Seydina Omar jàllee, Seydina Ousmane ñëw, lu ñuy wax empire ottoman. Seydina Ousmane ba mu ñëwee xeex yi dafa xawoon a bari, jullit ñi dem ba fin am xaw a am problème mu financement. Léegi nag yahud yi bañ seetloo loolu, xam ne comme xeex yi bari na, ndax jullit ñi bu ñu demaan attaqué fenn te arme bokk na ci li gën a mën a yóbbu financement. Waaw, ndax boo xoolee ñoom seen budget dafa xaw a diis, te fu ñu demaan attaqué balaa ñoo pare fekk na beneen xeex leen di xaar. Bu ñu toppee loolu ba mu yàgg seen financement xaw a gëlëgoose. Yahud yi comme ñoom daanaka ci ger ak naka su noonu la ñuy dox, ñu ñëw ba fekk booba capital jullit ñi mu ngi nekkoon fii ci Turquie, ku ñuy wax Sultaan Abdul Hamid moo fa nekkoon. Ñu ñëw ne ko ñun daal dañoo bëggoon nga may ñu tuuti rek ñu nekk Israël, mooy Palestine ci foofu noonu. Booba Israël amuñ fa ba tey benn cër, Nations Unies dong ñoo leen fa bëgg a xajal forcé waa Palestine. Ñu ne leen dañoo bëgg ngeen may ñu tuuti rek ñu jëstandiku ci wetu Palestine. Abdul Hamid ne yéen lii ngeen may laaj mooy suuf soosee nekk Saam, man muumuma ko. Palestine gi ngeen jàpp ne ñoo ko moom sax ñoom moomuñu ko, mbooleem jullit ñee ko bokk, ndax jàppale ne fu ngeen dëgg seen tànk ab martyr daanu na fa, kon man moomuma ko. Ndax dafa jàpp ne gars yi dañ ko bëgg a ger. Comme ñoom duñ dox ci ak leeraange wala nag wala ci yoon, ñu tàmbali nag di fexeel Abdul Hamid ba jëlee ko fa ku ñuy wax Mohammed Seck, ñëw Mohammed V ñëw fa, bokk te Mohammed V mii ci Maroc. Moom nag ba mu ñëwee, comme daanaka ci seen pexe la xaw a ñëwee, ba mu ñëwee automatiquement rek ci la leen xajal ñu dugg Palestine. Loola nag daanaka mooy musiba mu mag bi nga xam ne daanaka mu fi dugg, nga xam ne Mohammed V moom moo doon 35e xalifatul muminina ci dawla al muslimina. Ci la Palestine nag, ci la Israël ci leen soog a tàmbali nag di am sañ-sañu di dugg ci Palestine. Waaye gis nga ko bañ duggee dañoo ñëw jël daanaka lu ndaw a ndaw a ndaw, ah gaa yi na cell, ñuy dox léeg-léeg ñu toog mu yàgg ñu nangu fii, toog ba mu yàgg ñu nangu fee. Fexe woon nañ nag ba am loxo nday biti réew, ndax États-Unis ñoom ñi nga xam ñooy seen jàppale gi gën a mag, li taxoon ñu njëkk leen a jàppale mooy problème mu diine la, ndax booba États-Unis laataa organisation bu bon bii dafa am, dajjal dafa am doole nii, booba ñoom ay chrétien la ñu woon. Daanaka lu mat 138 millions ci population, 138 millions nekkoon nañ fa di ay chrétien. Ba nguur ga xamee ne ñii ñu am doole lañ ci nguur gi, te ñoom chrétien dañoo gëmoon ne li fekk yahuud yi amuñ seen état bopp muy état juif, Isa du ñëwaat. Ci lañ nag daal di pousse état bi, ñu daal di dooleel Israël, ñu daal di mën a samp foofee ca Palestine. Loolu nag daanaka moo ni jëf fu ne ni puus nañ Palestine, puus Palestine, koo xam dañ laa xajal rek nga toog jasandiku, fu ne daanaka li des ci suufu Palestine mënatu daanaka 10%, nangu nañ lépp, maanaam àdduna bi ne cell. Moo tax li ñuy faral di wax ne àdduna ci boppam mooy doxee ak tooñ, ndax weesuwul li ñuy wax na mbootaayu xel mooy Nations Unies, buñ ne 190 pays, 190 pays ñoo ko seq, te nee nañ juróom dong dong ñoo ca sañ a wax waaw waaw ga jëriñ, ñoo ca sañ a wax déedéet ga jëriñ. Loolu mooy jëmmi tooñ, ndax buñ ne al umam mutahida, États-Unis, Russie, Grande-Bretagne ak Chine ak France, ñoom dong ca organisation bi ñoo ci sañ a wax. Donc loolu kenn xamul lu mu doon. Kon àdduna moo dox ci, ndax bu ñu xoolee Israël bombardement yi muy def te àdduna bi yëpp yëg ko ne cell, kenn waxu ci, ba ci jullit ñi sax seen état yi ne cell, ay Arabie Saoudite nga xam ne dañoo bàyyi ba ci dernier mois ba amatuñ pexe ñu soog a wax.
Turquie nag seen président ba Erdogan mi nga xam ne teel naa jël position, kooku dong la ci nit ñi mën a wax ne mën a wax jërëjëf. Waaye yeneen dawale yi ci des yëpp daanaka gis nga ko, àdduna bi yëpp a seetaan. Même Iran mi nga xam ne sax bokk nañ ci jàmbaar yi, dañ ne cell, waxuñ dara. Kon loolu bokk ci li nga xam ne lu doy waar la. Waaye Masjidul Aqsa nga xam ne Palestine ci boppam ci seen suuf la nekk, tooñu ko àdduna bi yegg na ci ñu ne léegi dañuy xaaj Palestine, Israël am ca wàll, Palestine am ca wàll, Masjidul Aqsa nag kenn du ko yilif. Ba gis nga moo tax ñu am sañ-sañu fekk nit ñi di julli ci biir, ñu di leen bombardé ga attaqué, di rey ay jigéen ak xale ak yu kenn xamul. Nga xam ne tabaarakallaa àdduna ci boppam ñoom ñoo taxaw temm ci la alayhi salaatu salaam waxoon ne bada al islaamu gariban wa sayaudu gariba. Moo tax faaw tumuranke rek mooy am. Waaye waxoon nañ dañ yegg ci wazifatul masjid fil mujtama, mooy rôlu jàkka ci société bi. Mbokk yi, jàkka de day am rôle bu mag a mag bu muy joué ci l'islam. Daanaka mu ngi koy bëgg a wàcc ndax waaye moom alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yónni woon daf koo jëloon def ko benn arme boo xam ne da koy dimbale bu baax a baax a baax a baax ci mu taxawal li mu bëgg a taxawal. Ndax bu ñu xoolee mujtama bi muy société bi, jàkk ma ne leen dimbale ba niñ bëgg ñu mel ko. Waaye kenn ku ne it sax sa jëmmi bopp, jàkka mën na laa dimbale ba nga jekku sa àdduna ci ni nga ko bëgg a doxalee. Ndax lislaam ñëwul ngir teqale diine ak àdduna bi. Am na ñoo xam dañoo gëm ne boo dee góorgóorlu ci diine sax daanaka àdduna bi wuru laa soxal lool lool. Déedéet, loolu bokkul. Maanaam lislaam ci boppam moo yilif léppi àdduna bi. Am na ñoo xam ne da ngay jàpp ne bu ñu nekkee seen ruq di jaamu Yàlla, ndax loolu gis-gisu làbbe yi la woon. Làbbe yi ñoo daan def bu ñu toogee ci seen jàkka yi dañuy dog àdduna, duñ am soxna, duñ liggéey, duñ nanga. Waaye déedéet, lislaam imam ba mooy am place ca marché ba, di am arme de guerre, bu ñu wootee guerre mu dem, luñ soxla, lu koñ bi soxla mu taxaw ca, lu quartier bi soxla mu taxaw ca. Mën naa dem sax ba nekk président, ndax alayhi salaatu salaam moo jiite woon lépp. Seydina Abubakar ba ñëwee moo jiite lépp, Omar moo jiite lépp. Nga xam ne l'islam position boobu la am. Ndax da ngay gis lu Sëriñ Tuubaa waxoon ca Masalik: fatarku kasbin liddia tawakkuli maaltifaatin fi'lu xumrin yéen jëli xasbuka min tawakkulin allah tara mujriya rizqika siwa rabbil wara. Tawakkul doy na sëkk nga yëg ne yow loo am Yàllaa la ko jox, bul gëm sabab doot ne dañuy sabablu, bul gëm ne kenn mën na laa xeñ. Loolu rek la lislaam di xeex. Waaye lu ko may lépp loo xam ne dafa nekk na ci àdduna, loxol jullit ñoo ko war a doxal. Waaye lislaam ni mu bàyyee xel relation mujtama bi ak moom, moo tax mu jël julli. Julli bokk ci li gën a mën a former nit ba ni lislaam bëgg mu mel ko mu mel ko. Ndax moom day fomp xolub jullit bi, te ab jullit xolam daa war a tooy fu mu toll ci Yàlla. Xol bu tooy boobee mooy wàcc ci cër yi ba tax du gis boppam, du yëkkati boppam, du yéene boppam lu mu yéenewut ay morom. Moo tax alayhi salaatu salaam ba ñëwee na ko: diw de ku mën a julli la, diw ku mën a joxe azaka la, diw de ku farlu la ci jëf yu baax yi, waaye daal làmmañu la nit ñi di moytu. Maanaam bu àddoo rek ñëpp daal taf seen gémmañ. Alayhi salaatu salaam ne kooka ma nga safara. Kon lislaam dëgg-dëgg mooy sax relation bi ñu war a am suñu diggante, moom la lislaam ñëw di doxal. Waaye bu ñu xoolee message bi jàkka di lancé société bi, alayhi salaatu salaam daan def moom bu dara xewaan, comme moom néegam mu ngi woon ci wetu jàkka ji, daan Bilaal noddal, mu nodd, ñëpp wuy si ko. Bu ñëwee mu toog ñoom ci jàkka ji, wax leen lim leen bëgg a wax. Nga xam ne jàkka moo doonoon barab bi nga xam ne moom la alayhi salaatu salaam moo nekkoon centre de formation bi alayhi salaatu salaam daan formé ñu jamono. Waaye léegi boo ko fa doon def sax di fi woote réunion ak dajeeg nangam, nga dégg ko naan la: ah sa waaye da ngaa bëgg a soppi jàkk ji nangam, jàkk dul pour loolu. Te fekk dëgg-dëgg li taxoon a jóg jàkk mooy jullit ñi dafa daje di lijjanti seen mbir bopp, di waxtaanee seen mbir bopp ba ñun ñëpp ñu mën a ànd. Moo tax alayhi salaatu salaam waxoon ne: majtamaa qawmun fi baytin min buyutillahi yatluuna kitaaballahi wa yatadaarasunahu baynahum illa nazalat alayhim almalaika wa ghashiyatuhum rahma wa dakarahum la fi man indahu. Nee na pour soññ nit ñi ñuy daje ci jàkka yi, saa su jullit ñi duggee si jàkka yi nañ yëg ne malaaka yi ñu ngi leen wër, di leen xëpp ay yërmande, Yàlla di leen gis, di leen bëggee, di leen tudd ca ña fa ne ña ne fa mu naan: gis ngeen sama jaam ñu ngi si jàkka ji. Moo tax alayhi salaatu salaam délégation yi daan ñëw ñëpp ci jàkka ji lañ ko daan fekk. Moo tax Najraan mos nañoo def délégation bu mag ñëwal ko alayhi salaatu salaam, ba mu ñëwee mu dal leen si jàkka ji ngir tolérance l'islam ak l'islam xajoo ñëpp sax. Alayhi salaatu salaam bàyyi na leen ñoom ba seen waxtu julli jotee, ndax lu gannaaw tàkkusaan la, ba seen waxtu julli jotee Alayhi salaatu wasalaam daf leen a bàyyi ñu taxawal ñoom seen jaamu Yàlla, donte ne dund ay jullit sax, mu bàyyi leen ñu taxawal seen jaamu Yàlla ja ci jàkka ja. Te loolu bu ko nit defoon tey ji, bu benn chrétien duggoon si jàkka ji bëgg a julli, coolu ne kur, tabaarakallaahu. Waaye lislaam moo xajoo ñëpp ndax moo yilif ñëpp, tabaarakallaahu. Moo tax lislaam lépp lu muy def fii la koy defee, ndax bu ñu xoolee ba ci sëy sax sunnaal neen ñu di ko takkee si jàkka yi. Loolu nag sunna la rek, nit ñi nag jàpp nañu fu ne daanaka sëy bu ñu takkeewul si jàkka ji wérut. Waaye tey sëy ji, sëy mën ngaa woo téléphone diw, sama doom sàngam dafa bëgg sa doom sàngam, mu ne ko waaw, léegi damaa bëgg nga may ko ko, mu ne ko may naa ko, sëy ba fasu na. Su ko defee nag seede mën ngaa woo diw, damaa doon jokkoo ak diw pour mu mayal ma sama doom sàngam, mu ne waaw. Donte nit ñi fi leen topp nañ aada ji ba jàpp ne buñ dajoor si jàkk ji ne may ma, mu ne may naa la, sëy ba amul. Waaye déedéet, lislaam sëy mën nañ ko takkee si téléphone, mën nañ ko takkee ci côté bu ne. Waaye alayhi salaatu salaam ngir soññ nit ñi ñu ñëw si jàkk dafa waxoon ne xanaa bëggu leen ma wax leen loo xam ne maanaam bu ngeen ko defee Yàlla faral leen seeni bàkkaar. Ñu ne ko ah kañ, mu ne mooy di leen bëril seeni jéego muy dem si jàkka ji. Waaye bu ñu xoolee jàkka li muy defaral nit, li ci njëkk mooy mu sellal ruuxam ba nga xam ne moom day du jël àdduna yenu ko. Ndax li indi suñu jafe-jafe yépp mooy dañoo jàpp ne ku ñàkk àdduna perte nga, ku ñàkk àdduna perte nga. Te alayhi salaatu wasalaam jamonoom saxaaba yi gënoon a mag daanaka ay néew ji doole loon ba amuñoon fu ñu dëkk, moo leen jëloon fat leen si jàkka ji di leen jox dépense. Te fu ne ñu jàpp nañ ne ku ñàkk àdduna rek perte nga. Te ñëw gi nga ñëw si jàkka ji di wan gannaaw àdduna day tax nga mënee société bi, ndax tey ji boo jëlul li la Yàlla jox def ko sa xol, léegi tey nga mënee ñëpp, léegi tey nga gën ñëpp, tabaarakallaahu. Bu ñaareel bu mooy jàkka day tax ñu respecté suñu rendez-vous yi. Tey ji bu fekkee da ngay def waxtu julli wu jot nga bàyyi sa yitte yëpp daal di xaar mu wuyu rendez-vous bi Yàlla bi. Boo dee def bés bu set nga def ko juróomi yoon, léegi tey ku la joxat rendez-vous bu waxtu jotee rek nga daal di dem. Te fu ne daanaka rendez-vous moom da ngay dégg sax ñu naan ah loolu de daanaka rendez-vous Sénégal la rek, te fekk l'islam lii la jàngale. Moo tax alayhi salaam dafa waxoon ne alaa uxbirukum bil mu'mini, ñu ne ko ah kañ, mu ne man aminahu nnaasu ala amwalihim wa anfusihim wal muslimu man salima al muslimuna min yadihi wa lisaanihi wal mujahidu man jahada nafsahu wal muhajiru man hajara al xataaya wa junub. Kon jullit mooy koo xam ne nam ko waxee woon ca yeneen hadis ya, bu la waxee dara da koy def. Waaye fu ne nii jàkka bokk na ci li ñuy dimbali ngir ñu mën di respecté suñu rendez-vous fu ñu toll. Waaye bokk na ci it ndax kuy ñëw si jàkka da nga laab. Kon jàkka bokk na ci lim ñuy jox mooy ñu fexe di set wecc, di xeeñ lu neex, di defar suñu yaram. Te loola sax boo xoolee médecin yi dañ koy digle saa su ne. Kon jàkka bëri na loo xam ne bu fekkonte ni dox na rôlam dëgg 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 nu kon mën na koo dox. Waaye su fekkee dañoo dem ba nekk imaam jaral na ñuy danki kurfañ, wala nekk bilaal jaral na kenn ku ne noonoo sa morom, wala ñu naan imaam sangam ña ngay xeex, kon xamuñu li taxoon a jóg jàkk, tabaarakallaahu. Waaye it jàkka bokk na ci li tax société bi bennoo, ndax fi mu ne nii fii ñu toog nii rek mënoo fee joxoñ kenn daal di ne kee diw sangam de patron la, wala nga ne diw sangam de moo gën diw sangam. Déedéet, fi mu ne nii ñun ñëpp a maase, ñun ñëpp a yem. Kon jàkka bokk na ci li muy dox si mooy day fexe ba société bi ñoom ñëpp yëg ne ñun ñëpp ñu ngi bàyyi ko ci aadama, kon ñun ñëpp a maas, ñun ñëpp a yem, kenn gënul sa morom. Loolu bokk na ci liy jàkka dox. Waaye bokk na ci it li muy waral mooy jàkk mooy ñuy diisoo di waxtaan, kenn ku ne li nga am ci sa xalaat nga di ko teg ci pénc mi, ñu maase di ko peese ba xool bi gën a jekk ñu doxal ko. Kon bokk na ci jàkka rôle bi muy suyee si mooy ñun ñëpp ñi mën a waxtaan ci suñu biir di xool xalaat bi gën a jub ñu di ko doxal. Waaye nag bokk na ci nag moom day xeex ñàkk moom jàkk, ndax tey ji bu fekkee dañoo dikk ci jàkka ji, alayhi salaatu salaam jamonoom dafa amoon koo xam ne bu jullee rek daal di génn. Benn bis alayhi salaatu salaam seetlu ko ne ko diw, mu ne ko mu ne gis, mu ne ko gis naa la tey nga def jëfi naafeq. Mu ne ko mu ne ko da ngaa julli rek génn. Naafeq loolu bokk na ci melo mooy saa su jullee day génn. Mu ne ko man de sama kër mbub mii ma sol julli moo fa mën a julli, benn mbub mu jot moo fa am mooy mii ma sol. May def nag bu ma jullee ba noppi rek daw génn, bu ma demee jox sama aaw mu julli, ma jox sama ñaareel mu julli, ma jox sama doom mu julli, ma jox soxnaa mu julli. Moo tax may def noonu. Alayhi salaatu salaam ne ko hakaza. Nga xam ne loolu tey ji ba ko saxaaba yi déggee dañoo tàmbali nag kenn ku xaw a man aslëf di jël ci li nga yor di ñëw di jox alayhi salaatu salaam, nga xam ne bu gisatee ku mel noonu nga xam ne néew doole moo ko tee sàmm diinam wala moo tax mënta sàmm diinam, mu di ko dimbale ci loola. Kon jàkk bokk na ci li muy dox mooy day tax jullit ñi mën a dimbalante, ku tane sa morom nga ñëw jël as tuut ci li nga am ñëw jox imaam ne ko lii nga defal ma ko si jullit ñi. Waaye nag na bañ a mel ni imaamu Ousmane Dieng nga xam ne loo ko jox mu ne ah lii de Yàllaa ma ko jox, tabaarakallah. Waaye Jàkka it bokk na ci li muy dox mooy day fexe ba jullit ñi mën a xam seen diine. Nit ñi nag daanaka léegi xawatuñoo farataal côté googa, ndax jàpp nañ ne diine ji moom màgg man la. Waaye fi ne bëri na si ñoo xam ne boo leen laajoon farataal julli ñaata la duñ ko xam, boo leen laajoon sunna julli ñaata la duñ ko xam. Te nag dëgg-dëgg suñu àdduna ji lépp luñ ci war a xam ñoo ngi koy xam. Suñu téléphone yii nga xam ne rek luñ ci def mënuñoo xam lépp, waaye lépp luñ ci soxla ñu koy xam. Kon bu fekkee da ngaa nekk mukallaf am 18 ans, waroo génn mukk at mooma. Moo tax ku am 20 ans te xamoo farataay julli yow moom dañ mën nañ laa jàppee ne yow sa diine ñorul la, ndax 15 dong la moom farataay julli. Boo doon def bis nga jàpp benn balaa weer way jeex nga mokkal ko. Kon li ñu suñu àdduna jaral, bu fekkee suñu diine jaral nañu ko dëgg-dëgg, lu ñu bëgg a xam fu ne mën nañ ko xam. Ndax fu ne li ñuy am ci information ak li ñuy xam ci actualité internationale, buñ ko jëmale woon suñu diine tabaarakallaa kenn waxatu ko. Moo tax ñun tabaarakallaa suñu mag ñi dañoo fonkoon jàkka ngir di ko dundal ci lu demee noonu. Moo tax bu ñu xoolee lu mel ne Cheikh Ahmadou Bamba daan na ñaan Yàlla wajaal buyutiya masajida tasyid, wajaal buyutiya masajida tasyid taqarrubi laka wa jannib nil mar. Nee na ko yow Yàlla maa ngi lay ñaan man Cheikh Ahmadou Bamba sama néeg yépp defal ma ko mi ay jàkk, jàkka yoo xam ne nag daf may yokkal jege gi ma la jege. Moo tax moom boo demoon kër Jurbel ga, kees goo fa dem rek génn kër gi am na lu mat nangami kees, waaye kees goo fa dem da nga fekk jàkkay boppam. Nga xam ne daanaka fu mu ca nekk rek day jàpp ne moom si jàkk la nekk. Waaye daan na soññe lool jullit ñi ñuy taqoo jàkka yi. Moom la doon wax ne laa tamshi bir rijlayni lil xaraami bal bihi mastaana alal maraami imshi ilal masjidi laa ila dunub laazima ibadatan wa ma anhu yanub. Kon nga xam ne tabaarakallaahu fonk jàkk farata la, waaye nag ñu fexe ba jàkka di dox li mu war a dox si ci taxawu jullit ñi, encadré leen, soññi leen ba nga xam ne tabaarakallaahu ku fi say mbokk takk say loxo takk say tànk wan la gannaaw, nga xam ne dëgg dëgg la nga nekkoon am na njëriñ tabaarakallaahu. Waaye bu ñu xoolee it Cheikh Ahmadou Bamba moom dafa jàppoon ne jàkka ab défense la. Défense la mooy jàkka day maye sécurité. Moo tax waxoon na ko ci baytami xosunukum turran min arrajimi salaasatun faltafhamu manzumi. Ñu ne ko Ahmadu Ayca, mu ne awwaluhal masjidu summa saani dawaamu zikrillahi ya ixwaani. Nee na ñett mooy maye sécurité ci àdduna, bu si njëkk mooy di taxoo jàkk, waaye nag na fekk jàkka ja di dox rulam, na fekk jàkka ja di dimbali nit ñi ñu xam seen diine, na fekk jàkka ja di dimbali nit ñi ñuy bennoo, na fekk jàkka ja di dimbali nit ñi ñuy dimbalante di xeex ñàkk, na fekk jàkka ja di dimbali nit ñi bañ mën a muus ba mën a doxal seen mbiri àdduna. Waaye tabaarakallaahu jàpp ne diine ji lenn la, àdduna leneen la, comme ni ko Cheikh Ahmadou Bamba waxee léegi ci gannaaw, fa tarku kasbin li daa tawakkuli ma altifaatin fi'lu xamri neen njëli. Ndax nit ñi léeg-léeg nga gis koo xam day jaay dëddu, jàpp ne moom àdduna soxlu ko nangam, te lu mu gis ni sol ko mu rafet mu ne ah sa waaye bii jekk na ci man de. Comme mënoo bàyyi àdduna, lépp loo fi soxla yaa ko war a dundal sa bopp. Ndax tabaarakallaahu alayhi salaatu salaam ba waaj a ñëwee mel ni koo xam ne àdduna soxlu ko te lépp mu soxla ko, alayhi salaatu salaam daf ko ne sa waay mu ne amoon kaay di comme ni gars yi def rek, léegi nga gis ku mën a liggéey ba noppi di wër di yalwaan. Alayhi salaatu salaam ne ko kaay, mu ñëw, mu ne ko ñaata nga yor? Mu ne ko war naa mat 7500 de. Mu ne ko lii mën naa jënd sémmiñ. Mu ne ko waaw. Mu ne ko dama jënd ko ci marché ba indil ma. Mu jënd ko ca marché ba indil ko. Mu ne ko demal taxan sayu matt wu mag nga indil ma ko. Mu taxaw mu taxan sayu matt wu mag indil ko alayhi salaatu wasalaam. Mu ne ko demal jaay ko. Mu jaay ko ñëw muy 12 500. Mu ne ko ñaata? Mu ne ko 12 500. Mu ne ko waaw kay noonu la. Bés bu set boo xëytee demal taxan ab taxan bu mag, boo ñëwee dem jaay ko, dem faj sa soxla. Nga xam ne léeg-léeg nga gis nit ñàkk encadrement dana tax mu jàpp ne ku war a tumuraanke la, fekk bu ñu ko encadré woon mu génn ci loola. Ndax kooku fi ne jàppoon na ne wërta mën a nu mu tuddati, te tabaarakallaahu lu ci gën a bari liggéey moo gën a yomb te ci la la Yàlla du mu tuddati. Waaye jàkka it suñu Tuubaa ni mu ko daan soññee tabaarakallaahu, benn bis Cheikh Maam Lim Jóob Dagana dafa nettali, nee na benn bis damaa xaw a tawat, ba ma xawee tawat déwuma jàkka ja. Cheikh Bamba pare, xam naa léeg-léeg li mu daan def bu jullee ba noppi génne ay xasida wala yu demee noonu pour ñu jàng ko, te moom Sëñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana bokkoon na si ñu jàng xasida yi, gisu ko, mu laajte ñu ne dafa tawat, mu génn dem këram ngir di ko seeti. Sëñ Mouhamadou Lamine Diop bu mu déggee ne Sëñ Tuubaa nga ñëw, mu génn dajeeg moom. Sëñ Tuubaa nag ah yow kon mën ngaa def lii, yow jàppoon naa ne boo amee tuuti kàttan noo mën a def da ngay jéem ñëw si jàkka ji, waaye am tuuti kàttan ba noppi toog ñàkk julli ji ngir la neen loolu tabaarkalla. Moo tax ñoom mag ñi ci noonu lañ leen doon takkee. Da nga dégg dañ leen tagg ci loolu, ruhbaanu laylin masaabiixu zalaami lahum fi subhi wal masi adkaarun wa awraadu. Ñoom boo dajeeg ñoom Ak ni ñu fonkee jàkkee ak ni ñuy dem, day mel ni ñoom ay làmp lañu yu nekk ci mbedd mi, nga xam ne ñoom ñëpp kenn kon da ngay téye sa làmp jëm si jàkk, nga xam ne dañuy nekk mbooloo la bëgg a misaal foofu. Nga xam ne yatluuna dëban kitaaballahi summa lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Xam ne fu ñu toll kon nag nañ gën a jàppaat jàkk yi, gën koo fonk, waaye ñi yor jàkk yi responsable yi nañ fexe ba mission bi jàkka doon dox ak rôle bi jàkka doon dox, xam naa alayhi salaatu salaam loo mën a soxla danaan la nañ daje si jàkka ja, lu mën a xew mu ne Bilaal noonu la ñu daje si jàkka ja. Dëgg-dëgg loolu war nañ ko gën a jëmmalaat. Waaye jàkkay Ndakaar yow yu ci gën a bari jàkkay aada la rek, ndax daanaka dañ ko bëgg a def poste wala ñu ko moo tax lu am solo la. Suñ tubaab ba mu nekkee Gabon sax gis nga nett nañ ci xisa yu bari, dafa daan dem moom fu mu toll, donte ne amut lu mu santee sampe jàkk sax, day wut ñeenti bant rek samp tuddee ko ak jàkk. Moo tax benn bis mos na koo def, capitaine ba ñëw football bant yi na ko fii sa jàkka ji xaju fi, bul yàq suñu soldaar yi. Suñ Tuubaa nee na ma ne cell ca nag suñ Musaa Ka nettalee, fekkoon na Cheikh Bamba defoon na jàkka ja, defoon na jàkka fa penku quartier ga mu jublu Màkka. Capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xaju fi, bul nu xatal sa jullikaay bii xewu fi. Quartier ga wax mu ñëw tasaare jàkka ja, njool Màkka ñëw fa ne ko am nga maxaraja, da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma te léegi nga dellu daal di yeesal géew ma, da nga tabax jumaa ji rëy fa Touba te léegi nga dellu Touba ak Daaru Salaam. Kon nga xam ne mag ñi loolu lañ leen fu ñu toll, donte ne amuñ luñ tabaxee jàkka, dañuy jël ñeenti bant rek samp ko yéene si jàkk. Kon nga xam ne te boo ko ci yéene Yàlla defal la ko ci tabaarakallaahu. Waaye imaam neewoon na nañ fàttali gannaaw bu ma waxee ne am na fi néew ji doole joo xam ne mu ngi nekk ci ay tolof tolof, bëgg ñu dimbale ko. Te loolu it léegi boo ko waxee suñu jamono si jàkk dinaan ah waa ji day programme wala day nangam. Déedéet, alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg Seydina Umar bis mos naa xutba ba noppi war a julli, seen soxna wala kenn ci ñi ci gannaawam ne ko amirul mu'minin, mu ne ko damaa nekk ci soxla nangam nangam, ñu waxtaan foofu ba juboo, Seydina Umar soog a dem jiite ji. Waaye fu ne daanaka am na ci yoo xam ne boo ko waxee rek dañuy jàpp naa fekk jàkk bépp problème bu ab jullit am ci jàkk lañ ko réglé. Kon loolu am na. Ah Seyd Hadi Ñas yi tamit suba la bisam bi tabaarakallaahu, newoon na imaam sax moo ma ko wax, nee na dañ ko daan faral di defal ay barkelu moom Chérif mi nga xam ne moo daan bàyyi ko fu sori ñëw di ko taxawul bis ba. Kon lu waaye am ci barkelu rek ñu dajale ko, ndax Cheikh Hadi occasion bii ñu mënuñu may ñu fi taxaw di fàttalante suñu diine tabaarakallaahu, lu mu xewle war nañ cee feeñal yéene, kenn ku ne la nga am nga xomp ci ak nu mën a toll ñu dajale ko, buñ demee ñoo ko barkelu ci loolu. Kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah.